Sëriñ Saaliwoo ngi taalibe bi gën a xër ci moom muy Yirim Fay. Yéen wóor na leen ni daan naa nekk tugal soxla dara ci sama armoire, duma am kóolute ku ko ubbi lu dul Yirim, te taalibe Sëriñ Saaliwu la. Waaw, am na nu 13 at nekk ko. Ah, pour wax la ni ñun dëgg rek la ñu xam, fu nu ko fekk topp ko. Ah, Sëriñ Abdou Lahad loolu laa doxale woon sama digganteeg moom. Sëriñ Faliilu loolu laa doxale woon sama digganteeg moom. Sëriñ Cheikh Mbacké loolu laa doxale woon sama digganteeg moom. Sëriñ Saliou loolu laa doxale sama digganteeg moom. Mëgëy bu ma masaan ni dama bëgg yónnee addiya sama waa kër sëriñ ca gànnaar, ma dindi sama participation jox ko, ndax na mu bëggee barke noonu laa bëggee barke. Yirim Fay ci daayiraam bu ñuy def gàmmu, bu dee yóbbu participation, ma dindi sama participation jox ko, ndax ni mu bëggee barke noonu laa bëggee barke. Ba tey toogaguma ak Serigne Saliou, waaye moom laa gën a miin, ndax Yàlla ak taalibeem boo xam ni moom rek lay noyyee, te man moo amee sama lépp, moo amee sama lépp. Bu ma tukkee moom lay dénk, bu ma yónnee ci moom lay yónni. Maa ko yar depuis 13 ans, mi ngi nekk ak man. Taxul mu bàyyi pas-pasam, ma itam maa ngi ci sama pas-pas. Tudde na ma doom, tudde sama doom doom, foofu la mën a yem. Ah, il faut le dire. Ah, pour wax la ni nit ñi ñoo wax yëpp tappale la rek, tappale la rek. Waaw, waaw.